Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp, AGT News. Yéenekaay yu bari dellu si nañu ci dem nga président Bassirou Diomaye Faye demoon ca plateforme Sangomar gañuy ngaccee pétrole Sénégal ba. Le Soleil ne mooy demam gu njëkk gum fa dem, waaye rafetlu na taxawaayu doomi Sénégal yi ak seenug liggéey. Liggéey yooyu ñu fa sumb di manque pétrole bi. Lii Quotidien ne diggante 2025 ak 2027 war na jural Sénégal 500 milliards yu teg 76. Journal bi ne 10 millions ngi baril ak benn yu teg lañuy xaar ci 2024. 4 millions ngi barigo, yéenekaay bi ne réew mi lañu ko jagleel. Cargaison bu njëkk bi nag, lii Quotidien ne weeru juillet bii ñu dëkkmal lañu koy xaar. 24 heures yi dikk na ci li ñuy xaar ci pétrole Sénégal booba. Yëgal ñu itam ne njiitu réew Bassirou Diomaye Faye demoon na démb ca plateforme Sangomar ba, rafetlu lool liñ naan savoir faire sénégalais, maanaam liggéeyu doomu Sénégal yemu fa gis. Nee na mucc na ayib te itam rafetlu na ko. Leneen lu mu fa waxit, L'Indépendant ne mooy wàllu yorin gu sell ñeel alal giy tukkee ci pétrole booba. Journal ba ne Bassirou Diomaye Faye dige waat na gestion transparente ci lépp lu tukkee ci pétrole Sénégal bi. Pétrole booba nag, Tribune ne njeextal gu war a njëkk gum war a am ci askan wu Sénégal mooy ñu wàññi njëgu courant bi, wàññi itam njëgu carburant bi. Ña ngay séentu itam yorin wu sell te mucc ayib, leer nañ ñépp gis ca seen bopp. Libération ne loola la président Bassirou Diomaye Faye sax dige démb ba mu demee ca plateforme Sangomar ba. Journal booba noppi ca loola, wax ci yorin wu lëndëm wu am ca Sicap. Yéenekaay bi ne 4 milliards yu teg 200 millions lañu fa luubal, te boobaak léegi furaas daani xëddeen, kenn waxu ci. Journal bi ne doonte ubbi woon nañu ab information judiciaire weeru septembre atum 2021 ba tey, ñañu joxoon ca moomale mbir mbaa njort ne ñoo ko luubal, ba tey ñoo ngi dox seeni soxla, dara fekku leen ca. Journal bi dikkaat di faram fàcce li mu tuddee prédation financière planifiée, maanaam luubal gu set goo xam ne dañu ko waaj lalu palang ba mu leer, ñu doxal ko ca direction générale bu SICAP. Ña def jooja ñaawteef, yéenekaay bi ne ay courtier leen ca dimbali. Waly Diouf Bodian booba jamono, Réew mi Quotidien nañu ma ngay gësam port autonome bu Ndakaaru. Yéenekaay bi ne audit ressources humaines la fa santaane, maanaam nit ña fa ne di liggéey lay càmbar, xool ku ne la la fa indeeg luy sa man-man. Contrat à durée déterminée ye jeexit, yéenekaay bi ne renouvellement ba di yeesal ga, moom Waly Diouf Bodian njiital port gu bees gi daf koo dakkandi la gum. Sonko booba jamono enquête nañu marché contrat yi mu jàpp ne du priorité, maanaam du farata, yépp la bëgg a dakkal. La mu ca jublu, yéenekaay bi ne mooy fexe am ay marge budgétaire, maanaam koppar yu nu yaxanal yoo xam ne dana leen may ñu mën a financer projet bi. Kon fi mu ne lépp luy marché gu nguurug Sénégal duggoon mbaa ay contrat yoo xam ne méngoowul ak faratay jamono ji, lépp Ousmane Sonko ne nanu ko annulé. Waxtu woowa Les Échos di ñu yëgal ne président Bassirou Diomaye Faye moom la ñu doon séentu defu ko, maanaam abrogé décret bi Macky Sall jëloon 18 weeru mars. Décret booba faloon ay conseil économique, social et environnemental. Yéene kaay bi ne Diomaye validé na kon conseil Macky ya. Démb sax lañu leen doon installé ci kilifteefub Abdoulaye Daouda Diallo, njiital conseil économique, social et environnemental. Njiital gouvernement bi moom Ousmane Sonko, bés bi Le Jour gis na ko muy gën a sori déclaration de politique générale ba. Yéene kaay bi ne la ko waral mooy kàddu yu bari yi tàmbalee jóg jóge ci ñoñam. Bokk na ca Abdou Sané bu Pastef mi ne déclaration de politique générale kenn du ko def te assemblée bu bees amul. Professeur Meïssa Diakhaté moom di artu ci fay yi am ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Yéene kaay ba yi dellu si ci li Ousmane Sonko doon wax ci déclaration politique générale am ca conseil des ministres. Alioune Souaré di expert parlementaire ne lànk def déclaration de politique générale ca waxtu wa du leen lu dul jubadi. Tontu it ñay wax ci waxu règlement intérieur bu Assemblée nationale, ne ca boobaleb règlement intérieur la Amadou Ba defee déclaration de politique générale am. Yewwi it ci la déposé motion de censure am. Le Peuple Quotidien ne déclaration de politique générale moom mën nañ koo bañ a séentu, ndax benn jege ñaaleb Ousmane Sonko ca boobaleb yéenekaay ma ngay wax ni Sonko du def déclaration de politique générale ci kanamu assemblée bii fi ne. Ñoom Diomaye ak Sonko sax, Critique fi mu ne gis ne amuñu benn opposition, kenn janoowul ak ñoom di sànni xeer mbaa ngay kaas. Waral yéenekaay bi ne ña ngay dérouler en roue libre, maanaam ña ngay doxal, kenn sonalu leen. Waaye ca Source A, Fadel Barro ngay dal ca seen kaw. Yéenekaay bi ne moom mi fi jiite woon Y'en a marre, jiite tey mouvement Jàmmi Gox yi, ay cocktail molotov lay wàcc ci kaw sëñ Ngundo Kormak. La mu leen njëkk a ŋàññ mooy li mu tuddee gouvernance de spectacle bi ñu nekkee ñoom Sonko ak Diomaye, gouvernance buzz, ndax nee na buzz képp la ñuy wut ci nanuy doxale. Mañee yi ñoom soppi nanu doxalin. Yoor yoor beeg yeneen yéenekaay yëgal nu ko. Booba lépp journal ne def na ndox ci seenu fariñ, ñoom ñi ne woon dañuy gerew mbaa dakkal joxe farine wi nuy defaree mburu mi, ndax ñàkk ànd ci wàññi njëgu dund gi nguur gi dogal. Laas ne nguur googaa leen teg pression ñoom mëññee ya ba ñu dellu ginnaaw, sédde nanu. Waral Le Quotidien ne mburu mi kay fi mu ne daganal nanu ko, du pain béni. Yéenekaay bi ne grève bu mëññee jeex na, waaye pression jeexalu ko.
Médiation bay di aañ moo wàccee tension bi. Journalu Madiambal Diagne bi ne industriel nag ba tey ña ngay woote ñu wéyal waxtaan yi. Walf Quotidien dàkk waxtaan yooyu ak médiation, na diktaawu état moo tax meññe yi dellu ginnaaw. Waaye yéene kaay baa ngay joxoñ li mu tuddee dérapage incontrôlé yu Al Aminou Lo, secrétaire général gouvernement bi. Vox Populi ne li leer daal mooy meññe yi dellu nañu ginnaaw ci nu mu gën a gaawee. D'accord nañu ci lu nguur gi wax di wàññi njëgu dund gi, njëgu farine gi rawatina, ñu jébbal ko boulanger yi na ko nguur ga santaane, ñu mën a defar mburu mu yomb ci askan wi. Source a ne meññe yi benn pas en avant lañ def, ñaar en arrière. Point Actu ne waaye ña ngay wéy di sàkku ci nguur gi mu sekk ak ñoom waxtaan, wax leen lu dalal seenu xel. L'Observateur sax dikk ci waxtaan yota am diggante nguur gi ak meññee. Yéene kaay bi dugal ñu ci ruq-ruqaatu médiation yi, ne tey jii sax ñoo ngi xaar déggoo yu ama am solo, consensus yu fort la ñuy seenu ni nguur gi dànqaafoo di menacé ko xupp. Yéene kaay bi jox na ci kàddu boroom xam-xam, mu ne la ko waral mooy gouvernement bi amagul temps bu doy ngir mën a xam fan lay sukkandiku. Grâce présidentielle yi bu nu koy joxe, ana fan la ñuy sukkandiku? Gi coow, yéene kaay bi di L'Observateur it jox na ca kàddu yaa xam lay mi directeur des affaires criminelles et des grâces, mu indi cay leeral. Ministre Alioune Sall mi ñu dénk wàllu communication, yéene kaay bi di Point Actu ne lu leer nañ la bëgg ci média yi ci Sénégal. Loola waral journal bi ne dana fësal listub média yi nguur gi reconnaître, maanaam ñi ñu ràññee xam ne ñii ñoo fi ne. Bés bi Le Jour ne loola waral ministre Alioune Sall ma ngay soññi presse bi, bëgg njiiti fësal seenu entreprise, fësal itam ña ko moom. Mi ngi Maram Ndiaye, njiital Convention des jeunes reporters du Sénégal, mel ni ku naan farata ji itam bokk na ci loi d'accès à l'information. Booba lépp loi mu ne Sénégal ba tey ma nga cay diri tànk, defagu ca dara lu nu mën a teg loxo. Rappeur bi di Dof Ndeye te nu teg ko loxo gannaaw ba mu jamee paaka ab waay, yéene kaay bi di Vox Populi ak yeneen yëgal ñu ne mandat de dépôt nanu ko, maanaam kaso la fanaan bi. Rappeur bu jigéen bi di Dee Frési bu maywul ci ñu teg ko loxo la jëm, ndax yéene kaay yu bari xëyee nañ ñu xamal ne collectif Ànd Sàmm Jikko Yi pelent na ko gannaaw col gu bon gi mu soloon te nu wone ko ci RTS ci ab concert bu amoon keroog fête de la musique. Ñu jóge ci musique bi wax ci football ak Stade mi ñu yëgal ne Iliman Ndiaye jóge na Marseille dem ca Everton ngir relancer waat carrière am. Waxtu woowa ci sunu làmb, guy gi di dalal xelu fan sami naan leen janoon ak Ama te sempi wuma te Ama mooma nee na moo gën a dëgër Ada Fass, kon ma nga naan leen amul tiit, amul ragal. Journal bi ne lépp dana leer fanweeri fan weeru juin. Fii la ñu yem ñun ci li ci yéene kaayuk àllarba ji, 26 weeru juin. Ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm, dig dajee ëllëg incha Allah.
AGT News.